Novembre tombé ak àjjuma, ñu ngi fii ci arène nationale, muy préparé journée la 5 bi nga xam ne Ama Baldé ak Modou Lo, le roi des arènes, ñoo ko war a bëre. Ñu ñëw fekk fi ak Abdou Aziz, suñu xarit, nit ku baax, di membre CNG, di fa kilifa. Dina jafe nag ngeen gis ko sax ci écran muy wax, mooy xam nga Fadal moom mooy fekk ku jóg jàpp njàmburam mu fexe ba wax loo ko. Mais ci li ñu koy laaj du dara lu yokkute làmb, parce que Abdou Aziz, ñu ngi lay nuyu di la ziare. Tey ñëw nañ gis gars yi di dindi chaise yi, bàyyi fi grand D bi, combat bee di tol wala lu ngeen yàggoon a bëgg la ginnaaw boo nuyoo ba pare.
Jërëjëf Fadel, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa caméraman yi nga àndal. Lii nga ma laaj, combat bi taxul, ndax combat yu ëpp combat bii doole am na ci Sénégal te dara xewul. Mais dañu constaté que ne ba ñuy defal arène bi, dañu yaakaaroon ne dinañ ko mën a téye mu ñoŋ. Moo tax bi ñu toogee waxtaan CNG, ñu ne defal nang, parce que seetlu nañu amateuru làmb du dagg siège di sànni. Mais boo xoolee fans club yi fi ñu nekk, foofu la problème yi am. Biñ ci waxtaanee suñu biir, demandé autorité bi, muy ministre des sports, notre frère Lat Diop, mu jox ñu autorisation ba côté bële nañu dindi siège yooyu, parce que tamit dafa bari ay risques. Risques yi mooy lan? Ay projectile la te mën naa yàq làmb. Looloo tax barki démb la ñu commencé pour dindi siège yëpp, nga xam ne dañuy bàyyi noonu pied yi.
D'accord, léegi kon loge bi da ngeen fi bàyyi.
Loge bi rek lañ fi bàyyi.
Disposition yi CNG jël, gis nañ ci benn boo xam ne ñu ngi koy réussir, muy VAR bi. Tardement am na parce que ñun yàgg nañ koo wax. Lan moo leen poussé ba tax ngeen indi VAR bi? Da ngeen dégg nit ñi di ko commenter wala da ngeen dem ba jàpp ne làmb ji mi ngi bëgg a dépasser arbitre yi ci juum naag juumul?
Mais Fadel, ñun ñu seq CNG yëpp ay amateuru làmb lañu. Xam nañu réalité làmb. Dafa am leen loo xam ne dafa soof, muy lan? Recours. Nga am jël war a toog lu tolloog 3 wala 8 fan, ñu soog la ne yaa daan.
Dootul neex sax.
Dootul neex. Moo tax CNG bi ñu waxtaanee, ñu ne defal naa, qu'est-ce qui nous empêche ni football defee VAR, làmb def challenge? Ci lañ ko xalaat, lijjanti matériel bi. Bi ngeen ñu njëkkee gis fii, boobu lañ doon testé te test bi réussir na. Léegi nag désormais VAR dafay am ci kii, amatul recours.
Recours amatul.
Non, recours am na.
Recours mën naa am, mais.
Man na am. Mais nag nañu jàpp ne xam nga recours bi VAR amul woon, 25 000 la. Man mii saytu xaalis bi nag, nee naa leen comme am na VAR, nga contesté li VAR wax, boo ñëwee recours, montant ba ngay fay dinañ ko yokk, te loolu CNG na ci waxtaan léegi nii, incha Allah.
Waaw, parce que bu la VAR wanee moom, yaakaar naa lu ñëpp di gisandoo lay.
Gisandoo la. Kon nag yow bu la VAR doyul ba nga bind ne da ngaa maa bëgg commission de discipline et de recours daje pour statuer waat, léegi nag mënatoo fay 25 000 de, di nga fay lu 25 000 moom. Wax xamaguñu montant bi nag, mais dina yokk.
D'accord, mais est-ce que jotul tam écran bi nga xam ne tam pour stade bi la, ngeen koy taal n'importe quel làmb, làmb ju ndaw ak làmb ju mag yëpp, comme ça bu jël amee VAR bi nit ñi di ko gisandoo tam fële ca écran ba ñëpp gisandoo ko?
Non, Fadel, loolu ñoo ngi ciy xalaat. C'est-à-dire boo gisee keroog tàkkul parce que dafa amoon quelques anomalies techniques. Dama loo xam ne nag bu dee technique la, yenn saa yi mën nga ñëw bëgg koo taal moom anomalie doo ko man. Mais ñoo ngi ciy taxaw ba nga xam ne làmb ju mën a amati, écran bi dina tàkk ba nga xam ne su jël amee, bu VAR bi projeté, ñëpp xam ne jël la, amul contestation.
Parce que ñu bëri dañuy critiquer ne bu làmb ju am mag amee ñu taal ko, bu làmb bu ndaw amee duñ ko taal.
Non, loolu jeex na. Léegi dinañ ci taxaw ba làmb ju mu mën a am ñu taal ko.
D'accord, disposition yi CNG jël ci làmb ji, parce que gis nañ ne làmb ju bëri tension la ci wàllu ubbi stade bi ban heure ak wàllu sécurité bi ak avant, pendant, après, yéen seen taxawaay yéen en tant que CNG.
Non, daje nañu, bii mooy deuxième fois ñuy def réunion de sécurité. Toutes les dispositions sont prises. Mais li ma la waxoon ci njëlbeen gi, Fadel, làmb ju nekk am na fi. Kon làmbi Ama Baldé Modou Lô mënu la yàq làmb. Dina am nag fu ma leen sànnee tuuti xeer ci yéen sit yi.
Am problème, boo paree ñu jël xeer yi delloo la ko rek.
Mooy dee leen teg wax ju rafet te bàyyi wax ju ñaaw.
Loolu moom d'accord naa.
Tension bi ñuy dégg ci làmb Modou Lô Ama Baldé yépp ci sit yi la jóge.
Ak ñaari camp itam.
Mais ka ñaari camp yi yéen a fay dem. Xam nga tey jii boo demee seeti waa Ama Baldé ñu saaga Modou Lô, da dindil saaga bi, waxal lu rafet li. Nga seeti waa Modou Lô ñu saaga Ama Baldé, nga dindi saaga bi, teg lu rafet li. Dañ loolu mooy defar. Mais boo xoolee tension bi, réseaux sociaux yi, site yi nii, diw wax na lii, diw wax na lii, loolu moo indi tension Ama Baldé Modou Lô. Mais tension amu ci. Lamb yu gën a garaaw lamb yooyu am na fi fuuf. CNG géré ko, nit ñi bëre, ku nekk ñibbi. Ana Modou Lô Balla Gaye 2010, lamb dina ko gën a rëy? Ana Balla Gaye Yékini?
Lamb dina ko gën a rëy. Nañ leen arrêté yii ñu nekke te ñu xam ne lii ñoo ko bokk, dañ ko war a defar. Nañ leen wax lu rafet. Ku saaga ma dindi saaga wi sànni. Buñ ko defee lamb, lamb amul problème, coolee bari na. Mais nag y a des brebis galeuses yu ci nekk yoo xam ne bu ngeen leen joxee micro ñu wax safaan.
D'accord, muy lu am solo lu mu wax nag, te na ci ku nekk tirer leçon, parce que li yàq dëkk bi mooy dañuy fekk ku warta wax ñu jox ko ne ko waxal, ak koo xam ne tey warta laaj ñu jox ko ne ko deel laaj. Ñaar yooyu boo xoolee li gàllankoor dëkk bi ci la bokk. Na ñuy wane lu négatif, na ñuy wane lu positif te bàyyi lu négatif. Lu négatif amul njëriñ. Loolu message la boo xam ne man mii ci laa bokk ak yéen caméraman yi, reporter yëpp, kenn ku di nekk ci jàng loolu te xam ne ku defarul da ngaa yàq. Waaye bi des tey ba tey nit ñi du tey làmb ji dana am du am, mën na médical, mën naa am xeex, mën naa am ci biir. Ba tey lan ngay gindee bopp ndax tey la àjjuma, subaa ci des?
Fadel, xam nga nag doomu adama amul programme, Yàlla rek am programme, dañuy sabablu rek ñun. Mais lamb ji yaakaar naa ne bu ci Yàlla àndee dara tere mënu koo am. Médical boo xoolee li CNG mujjee bind ci ay circulaire médical fi mu nekk, soo ko indi woon sax booy soox di nga bëre.
Kon baax.
Kon incha Allah nit ñi nañu ñëw civilisé, ñu seetaan làmb. Ku Yàlla may ndam ñu xam ne Yàlla may na la ndam, ñëpp ñibbi ci jàmm.
Ci biir géew bi ba tey kenn ku ne du te daan am ñaari mbër yi mën coow mën na fa am, làmb ju toj, kenn ku ne xalaat loolu. Yéen disposition ngeen jël ci ku war a dugg ci géew bi, kenn nit ngay àndal ak nan ngay
Non, non, du ma la wax nag secret bi ñu ci jël, mais dara du xew ci biir géew bi. Ñaari mbër yi nañ simmee ku bëre. Lii maa la ko wax.
Yaay réew mi, Yàlla na nga am jàmm Abdou.
Yàlla nañ ko Yàlla boole defal ñun ñëpp.
Man dama laa bëgg.
Maa la gën a bëgg.
Yàlla na nga am jàmm.
Allahumma amin.
Jërëjëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew yéen la fi.